Jàngat yi nga xam ne aussi dafa am, mu nekk loo xam ni mënees na wax ni lu am solo la quand même.
Comprendre nga li
FIARA bi ñu nemmeeku fii nekkul li nga xamante ne moom mooy foire bi moom moo soxal nit ñi de, mais la nekk ca biir, la nga xam ne moom nga fay jàngee, moo xam ci wàllum xar yeeg yépp ñu nga ca biir, mu nekk lu am solo lu jar a bàyyi xel quand même.
Boo xam nga foire moom de façon globale dañ ko soppi léegi, Khalifa, foire dañ ko soppi léegi, def ko xëy na jiital ci business.
Micro. Ok.
Mais foire bu njëkk, wax dëgg Yàlla, objectif foire rencontre d'échange la woon, moo ci ëppoon solo. Échange, contact, signer ay contrat partenariat ouvert. Par exemple ba ay égyptiens ñëw fii indi fi ay xeetu lekk yoo xam ne Sénégal bëgg nañu ko, mën nañu ko fi jaay, alors amu fi. Yow nga nekk un grand commerçant, ngeen signer benn partenariat, après nga dem di yeb ay conteneurs di indi représenter leen fii Sénégal. Réew mi di ci gagner ci côté taxe, xale yi di ci gagner ci wàllu emploi, yow nga ciy gagner ci wàllu bénéfice. Loolu wàllu njëndakum njaay la. Sénégal itam xëy na am na tigadege, am na usines yi dafa ay tigadege fii nii ñu war ko exporter. Xëy na au lieu commerçant Sénégal yi di ko exporter, ci wàllu partenariat égyptiens yi ñëw fii di ko jëndal seen bopp di ko yóbbu. Exemple lay jël foofu rek. Donc loolu moo ci ëppoon solo. Mais même ni jamonoy doxee dañ ko mujj léegi localiser ko, waxuma territorialiser ko. Man ay temps daawoon naa xaar foire uniquement pour mën a jënd lem yi nga xam ne ci Janji lay jógee. Donc am na ñoo xam dañuy xaar rendez-vous yu mel noonu pour mën a jënd produit précisément bi nga xam moom la ñu soxla dem jëndi ko. Mais rencontre la aussi boo xam ni occasion lay doon. Am na bëy yoo xam ni yow démb nga ko soog a découvrir. Bëy yoo xam ne nopp bi dafay nekk 50 centimètres.
Waaw, bi maa ngi koy soog gis.
Xëy na man yàgg naa ko xam, bëy yooyu di jóge ay Pakistan. Nga dem laajte benn couple bëy, ñu wax la 1 million 500, nga tiit. Alors man yàgg naa ko xam, yow xamoo ko woon.
Nga ne lii nan la mën a
Bëy yooyu fan lay jóge? Afrique du Sud, nan la tudd, nga xam tur bi. Yooyu yëpp ay découverte la. Nga gis ni ki moomoon kuy bi ñu jaayee 52 millions au Sénégal def na exposition, nga ñëw laaj ko secret ba. Xam nga mu wax la maa Ibra Diagne, maa Ibra Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi koy nuyu maa Ibra Diagne laay wax, maa Ibra Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit boobu. Xam nga yooyu rencontre yooyu nga xam dafa am solo. Par exemple ministre bi de l'élevage bi mu demee ci FIARA bi, ñu ni ko ñii ñooy sa ay interlocuteurs ci wàllu élevage, parce que dañu taxawal ay association, ñoom jëwriñ ak ñeneen ñoo xamante ni bi ay nit yi nekkoon à l'étranger lañ ñëw fii def ay investissement ci wàllu élevage, def ci ay démarches yu am solo, yokk ko, promouvoir ko, yóbbu ko ci benn niveau boo xamante ni bii ñëpp bëgg nañu ko. Am ñoo xamante ni bii xëy na seen élevage dañ ko orienté ci côté volaille ak ay xeetu volaille yoo xam ne amul woon Sénégal, ñu importé ko indi ko fii. Am na ñoo xam même am na xeetu jinax yu ñuy jaay. Boo demee ku mel ni Buftu, sama benn xarit la, mu ngi def
Xeetu?
Jinax.
jinax, bien sûr.
Ah oui.
Man daaw FIARA daaw jaay na ma ci benn paire ba première kiyam, première am doomam, 11 doom la am.
Bu weex bi wala?
Waaw, 11 doom la am, mais après doom yi dañu fàtte kaaf bi ci naaj bi te ñemewuñu naaj, dañuy dee. Après yaay yeeg doom yëpp dee. Exemple la yooyu noonu, parce que bu ñu la waxee paire jinax boobu ñaata lay jar, parce que décoration la. Yooyu da nga koy découvrir, nga xam ko. Aquaculture, non non, aqua waa aquarium. Am na ay xale yu koy fabriquer léegi di ci def yu am solo. Kenn ku ne bëgg na ko am sa kër, décoration la et puis rafet na. Yooyu yëpp nag pour nga am ci accès, boo demee FIARA ba lépp mu ngi fa. Nga gis ñoo xam ne ay commerçant yi dem jëndi ceeb bi ca vallée ba ñëw indi ko. Nga gis ñoo xam ni dañuy profité wu jaay. Métier bu nekk nekk fa, métier bu nekk nekk fa. Sans compter bànqaasi gouvernement bi ñëw exposé fa, waa SAED, waa DER, waa nangam, képp koo xam ni am nga xëy na financement booy def ci wàllu agriculture, wàllu élevage, wàllu transformation. Yëpp da ngay am opportunité ñëw exposé fa. Ñii am ay machines yi defar ay repas, ay machines yoo xam ne dafay wal ay guitare. Xam nga lu nekk nga fay gis. Nga gis ku jaay benn paire lapin 500 000, benn paire pitax 500 wala 800 000. Yooyu daf lay jaaxal, daf lay impressionné. Fekk na ki koy jënd xam na ko, ki koy jaay itam xam na ko, parce que latewul. Par exemple yow bëy yi nga gis démb yaa ngi koy soog a gis.
Race
Waaw, race bi la.
race bi la.
Race bi ni mu ni mu mel, waaw.
Voilà. Tey élevage foofu la toll. Nga gis ay ndaw. Tey boo demee FIARA, dinaa la boole ak Buftu, ay ndaw yoo xamante ni bi ay chef d'entreprise lañu.
Ok.
Yoo xamante ni bi lapin la ñuy defee seen lépp.
Lépp laa la wax ni ci la ñuy amee kër, ci la ñuy tabaxee, ci la ñuy def lépp. Demal supermarché nga laaj kilo viande lapin ñaata lay jar. C'est pas accès à ñëpp, amuñ ci accès ah.
Dafay cher.
Nekkul à la portée de tout le monde de, donc dafa cher. Sans compter yeneen races yu bees yi nga xam ni war nga koo découvrir. Xam nga maa ngi lay wax sànq jinax nga xaw a tiit.
Waaw, ndax mosuma ko gis moo tax.
Am na nu mu tudd. Am na nu mu tudd, mais ñun jinax dong lañ ko mën a woowee. Avantage bi mooy tey boo ko amoon, boo amoon jinax bu ñuul sa kër, nga génne jinax boobu balaa ngoon mu lekk ko. Yow sa kër dootu am jinax bu ñuul. Après loolu décoration lay doon. Donc yëpp yooyu da nga ko war a xam.
Te du yàq comme
Waaw.
Du yàq comme kële.
Ginax bu weex du yàq.
Parce que dudul dëkkuwaayam du suuf. Léegi nag yooyu da nga ko war a xam, yooyu dafa bokk ci li ñu sas ministre bi yor lu jëm ci wàllu agriculture. Moo tax keroog boo gisee li tax mu guddee foire, parce que bëgg na nemmeeku ñëpp. Am na ñoo xamante ni dañ fa ñëw implanté uniquement pour defar ay soow. Pourtant amuñu nag, mais dañuy tàmm jënd soow, dañ koy jënd, xam jàng nañu ni ñu koy defaree ba defar seen soow bopp bu ñuy jaay, exposé pour wane ni am na fa ay Sénégalais yu fa yu génne canette bisaab, canette bisaab boo xam ni pur la, bisaab dëggantaan, amul lenn luñ ci yokk, dara yokkuwu ci.
Naturel.
Mu nekk canette ñu koy jaay. Mu ngi foofu noonu. Loolu ay Sénégalais ñoo ko defar. Léegi yooyu yëpp nag dem di ko découvrir dafa am solo. Loolu mooy importance su lu mel ni FIARA nga xam ne man depuis 2004 ba léegi dama koy couvrir. Am na benn année boo xamante ni bii suñu maire bi nekk rond point Liberté 6. Boo ñëwee ci rond point Liberté 6, am na benn maire bu fa am benn tool bu mag, Mama Africa. Foofu noonu bay na fa lu nekk, ay pomme, lu nekk nga foofu noonu. Ñu bëri duñ ci rendre compte nag. Def naa yëkkati nañ ko sax léegi ndax BRT bi.
BRT bi.
Mais foofu la nekkoon, am fa tool bu mag, Mama Africa. Mais boo maire boobu ci jamonoy kii, jamonoy Covid 19. Mais boobu li mu jaay ci plante artémisia kenn xamul nu mu toll. Artémisia kenn xamul nu mu toll. Mais boobu moom mos a jox benn jiwu potasse boo xam ne doomu potasse bi daanaka day toll nii, day toll ni doomu, day toll ni reenu ñam bi.
Bu mag lay doon.
Waaw, bu mag lay doon. Donc yooyu yëpp c'est beau pour ñu découvrir ko, ay expertise la yoo xamante ni bii. Et puis Sénégal yi dañ ciy xamante. Yéen a ngi jël démb Tima Fleur, nga xam ni bu dee ci côté parental, ndeysaan, mook Racine Talla, directeur RTS, ñoo bokk ndey ak baay. Mais moom muy takk ndigam ni moom jamais yoonam nekkul ci politique wala sama mag kilifa la wala am naa mbokk mu siiw, man dama bëgg fleur, man chaque fois damay bokk. Kooku dem na Burkina Faso, dem na Congo, dem na Togo, dem na Bénin, dem na fu nekk, xamul lu jaay ay fleurs, ay épices. Mais ça, c'est quelque chose yooyu il faut ñu promouvoir ko Sénégal, parce que dafa am solo. Moo tax vraiment teewaayu ministre de l'agriculture doon lu am solo ci rencontre boobu. Daaw Ousmane Sonko demoon na fa, bi mu demee ba jàll, après Barthélémy Dias ñëw fa. Voilà, xam nga politique moom noonu lay doxee. Mais c'est une rencontre boo xam ne en tout cas am na solo ci képp ku yëngatu ci wàllu élevage.
Voilà, mu nekk lu am solo. Comme Baye Moussa, ñu continuer ba tey rek, en tout cas ci aspect boo xamante ni waroon.